Gis en image sur Xibaar TV HD, oto bi lañ leen dugal Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé et les 10 autres. Mu nekk nag lu jéggi lu doy waar. Mi ngi noonu, oto bi fees na dell ba noppi nag, doon na lu doy waar pour le moment. Mu nekk nag xibaar boo xamante ne en ce moment fi nga xamante ne mooy ci tribunal Pikine Guédiawaye, nit ñaa ngi jooy. Waaye itam am na ñoo xamante ne amee nañ tiis ak njàkkare, rawatina bi ñu yëgee ñi nga xamante ne ñoom juróom-ñett ñooñu nga xamante ne rek amee nañ doomu jàngoro bi nga xamante ne rek moom moo di VIH, ñu gën ko xam kat ci sida. Mu nekk lu jéggi dayo lool lool lool. Xibaar TV HD saa su ne di leen toppal li ni mel. Gannaaw dossier bi nag dañ ko daal di def instruction, daal di koy jëbal juge du premier cabinet, ba tax na une information judiciaire da ciy daal di sampu, ab enquête daal di ciy wéy. C'est bon. Ba tey gis ngeen ba tey yeneen oto yi ñu ngi noonu rek di wéy. Donc brigade territoire bu Kër Massar moom itam ma ngay topp ci ginnaawam rek, fas yéene jubali ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci li ni mel, ndax dañ leen di yóbbi fi nga xamante ne mooy sa Kër Massar ba noppi daal di leen di xool fan lañ leen di yóbbi ak lu ci mënti am rek. Jàppale ne Xibaar TV HD dina topp li ni mel. Di ñëwaat fi nga xamante ne rek moom moo di ci VDN 3 bi, jàkkaarloog tribunal bu Pikine Guédiawaye. Ngeen koy am sur Xibaar TV HD. Mu ngi noonu, oto baa ngi noonu, administration pénitentiaire bi fan la leen di yóbbu moo jéggi dayo, moo jaaxal ñëpp. Waaye Xibaar TV HD dana leen topp li ni mel. Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé et les 10.
Tey fu ñu tuddee turam, cas bi day ñëw. Fu ñu tuddee seeni tur, cas yi day ñëwaat. Waaye ba tey, comme ni nga ko waxee rek, nañ ci rafet njottu ba enquête bi daal di wéy. En tout cas, pour le moment, information yii la ñu amoon, Fadel doon ko jàllale. Léegi dañuy daal di xaarangi rek, il est presque 16 heures, te dans 2 heures de temps su ma juumalee fii di nga dañuy daal di tëj.
Si.
Dañuy daal di wàcc.
Ñoom dañuy wàcc.
D'accord.
Ñoom, parce que ku xëy 8 heures nag ba 16 heures, 17 heures, da ngay wàcc.
War a wàcc.
Léegi nag bu juge yi wàccee, avocat yi wàcc, procureur moo fi des. Procureur moom xam nga ne du fi fanaan moom, après day daal dem këram.
Dëgg la.
Ñu koy ñuy au passage.
Dëgg la.
Suñ ca paree nag, oto bi mooy gaare nag. Oto bi nag bu gaaree nag moom fii li ma toon mooy ñoom fii duñ fi fanaan. Ñoom fa ilaa déferment wala retour de parquet.
Day na
Te li ñu njort nag moom mooy déferment, parce que retour de parquet moom mooy demal ba suba au ma jot ak yooyu damaa jàpp. Mais ak comme dem na instruction, li ñu gën a njort mooy déferment. Ñi ngi xaarandi daal.
En tout cas, pour ñi nga xam ne ñooy doog a ñëw ci live bi, ñooñu doog a rejoindre, information yi nga xam ne moom moo waddagum, li nga xam ne moo di kii nga xam ne moo di Seneweb daal di jàllale information bi, dañ ciy daal di ñëwaat rek ngeen am ko. Ñu ne la situation se complique sérieusement pour Pape Cheikh Diallo, Djibril Dramé et leurs co-détenus. Selon les informations de Seneweb, leur dossier fait désormais l'objet d'une instruction. Le juge du premier cabinet a été désigné pour l'ouverture d'une information judiciaire. Déféré ce matin par la brigade de recherche de Keur Massar, le groupe est poursuivi pour association de malfaiteurs, acte contre nature avec transmission volontaire du VIH-Sida par rapport sexuel non protégé ainsi que pour mise en danger de la vie d'autrui. Toujours selon les informations de Seneweb, les mises en cause risquent tous les placements sous mandat de dépôt. Moom la ñu daal di amaat, muy information yu yees yi nga xam ne pour le moment moom la ñu amagum par rapport ak li nga xam ne mooy situation bi actuelle bi nga xam ne tey moo fi indi ñëpp fii ci tribunal bu Pikine Guédiawaye, ñeel coow loolu nga xam ne depuis vendredi nit ñi ñu ngi ko fanaanoo, ñenn ñi xëyee ko samedi, muy coowal 12 personnes yooyu ñu jàppee foofee ca Kër Massar, di coowal homosexuel. Ñu tudd ci suñuy ñaari célébrité, di animateur vedette bu TFM bu Quartier Général di Pape Cheikh Diallo ak artiste bu mag bi di Djiby Dramé Fadel.
Nabu nag coow li dadul coow lu rëy de, tuuma lii du tuuma lu ndaw de. Xam nga tey li ma naan, waxuma sax man après lii ci xew, mais après ñoom seen vie, nan leen mën a dundee? Bu même bu fekkee dañ leen tuumal dëgg la, ba nu condamné leen ba bàyyi leen, nan leen mën a dundee ci société bi?
C'est ça.
Bu fekkee liñ leen tuumaal du ñoo nekk amul ban bàyyi leen ñu demit, tâche bi dafay des. Te li wér te wóor, wax naa ko sànq, dina pénaliser organe de presse bi nga xam ne foofu la nekk dafa liggéey. Parce que y a bientôt 10 jours, fii ak 10 jours.
Koor gi.
Koor gi. Te am na im lu ñu ko doon xaar ci moom.
Depuis des années.
Ñaata sponsor ci doon ñëw?
Waaw, bari na, bari na.
Ah.
Bari
il faut que day pénaliser organe bi. Ñaata ay millions la doon récolté ci plateau boobu?
Bari na aussi.
Léegi nag loolu tey jii, psychologiquement, même buñ ko libéré moom mënu ko def. Parce que nit amatul mental bu mën a toogee ci plateau bi.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ko deful day handicapé organe de presse bi. Mais Maanaam lim mën a jur moo bari. Lim mën a jur moo bari, Aïssatou. Kaay tey tuuti, lim mën a jur moo bari.
Aïssatou, Aïcha.
Tey jii sonn nan, waaye na ñëpp ku ne mos rek, na ku ne mos.
Yàlla baax na.
Ay te na jël wàllam, mu ngi noonu.
En tout cas doy na waar.
Waaw, donc information yooyu daal moo jot actuellement ci li nga xam ne moom moo di Seneweb.
Cas bi toll.
Cas bi fu mu toll mooy ci li nga xam ne moom la ñu jotagum d'après information bi wàcc léegi selon ki nga xam ne moom moo di Seneweb. Donc liñ ci mën a wax rek mooy que ni la situation se complique sérieusement pour Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé et leurs co-détenus selon les informations de Seneweb. Leur dossier fait désormais l'objet d'une instruction. Le juge du premier cabinet a été désigné pour l'ouverture d'une information judiciaire. Donc, déféré ce matin par la brigade de recherche de Keur Massar, le groupe est poursuivi pour association de malfaiteurs, acte contre nature, avec transmission volontaire du VIH-Sida par rapport sexuel non protégé, ainsi que pour mise en danger de la vie d'autrui. En tout cas, li ñuy wax ñu ne les mises en cause risquent tous le placement sous mandat de dépôt.
Waaw.
Donc actuellement information bi mooy li nga xam ne moo fi daal di yees. Commenter ci loolu la tànk ma jël.
Waaw, xam nga loolu moom mënta nekk actualité, parce que bi ñu waxee retour au parquet, dama ne gëmuma retour au parquet bi, ndaxte doon na ak loo xamante ne donc dañ koy saytu. Waaye itam comme ni ko Nabou ak Fadel waxee, gannaaw dañ ko daal di jëbal moom le juge du premier cabinet nag, mu daal di yóbbu dossier bi rek instruction. Suñ ko waxee rek moo di dañuy classé li nga xamante ni moom moo di dossier bi alors sous mandat de dépôt. Donc Aïcha, monsieur, venez. Donc mu nekk lu doy waar ci li nga xamante ne alors monsieur, bi nga déggee ni dossier bi dañ koy classé sous mandat de dépôt tey, loolu nan la la def?
Non, du mandat de dépôt, instruction la jëm.
Instruction plutôt.
Voilà, instruction lay dem, parce que grand waayu problème bi ak degré problème bi moo tax ñu yóbbu ko instruction. Sénégal daana am problème mu homosexuel, mais daawul àgg ci instruction. Bu ñu demee ba jël dossier bi yóbbu ko instruction, c'est parce que du af nekkatul affaire bu ndaw. Yaa daanañ am seen ay problème, mais dañ leen daan ne mandat de dépôt. Bu ñu leen yóbboo quelques jours après, gars yi génne leen. Mais comme dem na instruction, c'est parce que niveau bi mu àgg, niveau la boo xam ne c'est du sérieux, parce que y a des personnes qui ont été contaminées. Am na ñoo xam ne tey wànn nañ leen ci doomu jàngoro ji. Alors muy lu grave, muy loo xam ne kenn du ko qualifié ne dafa rafet. Mais daal lu ci mën a nekk, ku ne nañu rafet njort te xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk. Am na loo xam ne ñun du ñu nangu ñu ko fi bàyyi muy law. Mais ñi nga xam ne tamit dal na seen kaw, nañu jàpp ne mën na am ñu def ay erreur, mais Pape Cheikh Diallo, quoi qu'on puisse dire, nit ku baax la. Nit ku daan dimbali ay doomu aadama la. Tey jii tey am na ñoo xam ne bu ñu añee moo leen añal, am na ñoo xam ne bu ñu reere moo leen reeral, am na ñoo xam ne nit nag matul, nul n'est parfait. Ñun mënuñu juger kenn ndax duñu ay juge, duñu Yàlla it pour mën a atte doomu aadama yi. Nañu am sutura. Bu fekkee lu mel ni am na, nañuy dal, waaye naan moo def wala deful te amul ci kenn su ñun koo xam ne am nga certitude ne lii am na. Dëgg la, am na fa ay rumeur daan am, mais man dama jàpp ne képp koo xam ne homme public nga rek, am nga ay noon, mën nañ ko jël fabriquer ko sa yow. Mais lii lu bon la, lu ñaaw la. Ku mu dal sa kaw, ay mbokkam ak yooyu am nañu leen naqari. Te Pape Cheikh dafa am ay sympathisants, am ñoo xam ne dañ ko bëgg ci seen xol. Man da ci laa bokk, wax dëgg Yàlla, ku ko bëgg laa, ku ko sopp laa. Lii tey bu dalee ci kawam, bu doon keneen garaawul, mais si c'est la personne de Pape Cheikh,